Ibou Fall ab journaliste la, moom nag dem na ba daal wax ak kilifteef koo xam ne su fekkee mënul wax Ousmane Sonko dëgg, moom jiitu réew mi daal, nañu fexe ba daal di boole élection législative yi ak njiitu réew yi di ñëw, ñu tànnaat beneen njiitu réew nag bu fekkee amaguñu ab président. Ñu dem dellu si waat.
Dama ne ñaar moo mën a ne. Su dee moom dafa jàpp ne Ousmane Sonko moo waroon toog, waaye ndogalu Yàlla def na ba moom mu ñëw, te moom lii àttanu ko. Gannaaw ñoom fii mu nekk nii dafa am majorité boo xam ne ñoom ñoo leen fal, te su dee ñoom sénégalais yi bëgg nañu ñu doxal, faaw ñu jox leen majorité Assemblée nationale. Soit moom dafa jàpp ne moom la ñu fal Diomaye, coalition Diomaye président, su boobaa su tasee Assemblée nationale, coalition Diomaye pour Diomaye président ah mooy wuti majorité Assemblée nationale. Su dee dafa gëm ne nag moom ndogalu Yàlla moo xañ Ousmane Sonko place bi, mais moom moo ko yelloo, dina uti majorité pour Sonko.
Assemblée nationale.
Assemblée nationale ba pare, moom ci boppam day démissionner, ñu boole présidentielle beeg législative yi, comme moom nee na place su Sonko la te moo xaritam la, c'est ça. Soit dañuy muusante, soit li muy wax gëm na ko te du def at ci fauteuil bi.
Nga
Mais moom li mu wax ci ni mu ne moom sax li bugg ci dara. Loolu mooy man dañ ma fi teg, mais Ousmane Sonko, man dama doon xeex pour Ousmane Sonko toog, te loolu laa gëm ba léegi. Loolu kay yàggatul.
Moo tax mu ne war na mun a xool sama 16 na ko xool sax.
Waaw, il l'encourage à ça, mais ça veut dire que lui, si il est logique et conséquent avec lui-même, avec les législatives, il va démissionner et battre campagne pour que Ousmane Sonko soit le président de la République dans moins d'un an.
Voilà, mi ngi noonu, Ibou Fall lay wuyoo Assane, di ab journaliste boo xam ne daal moom jàpp na ni wala bokk na ak xalaat ñenn ñi nga xam ne daal ñun amaguñu ab président. Ci xalaatam nag bokk na ci biir wax ji daal, bu ñu demee ba ci législative yi ñu boole ko amaat beneen, defaat yeneen élection, am président bu bees.
Waaw, am na solo. Gars yi moom ay ndaanaan lañ, dañuy toog di xalaat di wax. Wante daal bu fekkee ni président bi fal nañ ko, da ngay xool ba xam acte yi muy teg baax na wala baaxul. Su baaxee nga daal ni baax na, su baaxul nga ni baaxut, ba pare indi argument yi nga tax nga ni baaxut, ñu daal di si ànd ak yow. Mais nag si ay détails, toog xool siège ak bu ma xool siège ak nangam yooyu moom, wax dëgg Yàlla, en tant que professionnel waroon nañ ko mën a jéggil seen bopp.
Mais ñoom dañuy jàngat. Ay boroomi xam-xam.
Xam naa ko, dañuy jàngat, mais war nañoo mën a xam ni président Diomaye bu yàggu dara si ginnaaw mi ngi woon si ginnaaw Ousmane Sonko, di diglu ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Kon nag bis bu ñëwee taxaw, ñu am luñ ko róogal ni ko léegi yaay sunu président, yaakaarut ni liñ ko róogal noonu dana tax duutu topp ndigalam, duutu bàyyi tereem. Waaw, maanaam nit bu la ñaari nit juree, kii yee sa baay, kii yee sa yaay, ak loo mën a doon si àddina, ñoo ñaa koy doon. Nit ki nga xamante ni mooy sa kilifa si lépp, nga jox ko kilifteef, fu la suñ borom man di yóbboot, boo dee nit fa nga ko tegoon ni nga koy teg, dara du tax nga wàcce ko.
Waaw.
Kon nag il faut que ñu xam ne président Diomaye fa mu tegoon Ousmane Sonko, fu ko raw la koy gën di teg, fu ko raw la koy gën di teg, ndax xam na ne mook ay nawlee ma fi nekkoon. Ñu ko gën a sonn si parti bi, ñu ko nangam si parti bi, ñu ko nangam si parti bi, mais Ousmane Sonko dafa ñëw ni leen kii ma doy. Moom Diomaye mu waxal ko boppam. Ni yéene ji ma amoon ci moom nag, lii day tax dama koy gën a yokk, mais dama ko wàññi.
Yow li nga wax lépp, kii di wax dégg na loolu. Li nga wax
Mais dégg na loolu, mais il faut que mu doon professionnel. Waaw, am niveau.
Niveau.
Am grandeur. Maanaam doon ab sénégalais pire. Doon it ku gëm Yàlla lool.
Jox nga ma Juróom benn.
doon it ku nangu ab dogal. Doog a mën a nangu loolu yi. Waaye loolu nag boo si amul dara, da ngay taxaw rek naan.
Faa mu nekk professionnel.
Waaw.
Am niveau.
Waaw.
Am grandeur.
Waaw.
Gëm Yàlla. Nangu dogal.
Waaw kay. Loolu lay mën a am doog a nangu lii nga xam ne président Diomaye
moom mii mooy moom mii nga wax lii, loolu lépp am na, nekk na ci moom.
Ah, bu si nekkoon kay dana waxee ni leeram yi sori joxe hélas.
Assane. Bàyyil bërëxal bi.
Lan laa wax? Jàmbaar la, joxe hélas.
Non, man danga yow jàngate goo élément bi de.
Non, jàngat na. Li ma jàngat kay lu ko gën a rëy daa am. Laa hélas.
Déedéet, yow war nga ma ni ma il faut mu nekk professionnel pour mën a dégg ñii.
Waaw.
Léegi ma ni la kii lii nga dégg yow dégg nga ko, moom lii nga dégg.
Affaire bee ko jaaxal quoi, li am.
Moom dégg na ko.
Dégg na ko, mais damaa doon professionnel xam ko. Moom doonu professionnel, mënu koo xam. Mën na koo dégg te du ko xam, du ko toj. Joxe hélas.
Kon professionnel moo koy dégg.
Waaw, professionnel.
Léegi man nekkuma professionnel te dégg naa wax ji.
Yow mi.
Man xam nga du ma professionnel, mais dégg naa waxi président ji, moo tax man la yow li nga dégg moom la dégg.
Waaw, boo dégg.
Léegi lu tax mu jaar fii mu jaar?
Boo nekkut professionnel, xaj na gëm nga Yàlla. Te loolu lépp boole naa ko ci li ma wax moom, ñàkkul nga am loo si doon, loo si doonee nag, kon da nga mën a nangu wax ji.
Yow xam nga ni saay saay nga. Ibou Fall dana la jàpp. Wër na Yàlla, Ibou dina la jàpp. Te bis bu la jàppee, Yàlla na la jàpp ci mbedd impasse, mbedd moo xam ne amul génnugaay. Alaaji, noo jàngatee Ibou Fall li mu wax? Moom daal mel na ni ku ñu bëgg a yóbbuwaat ci élection ñu tëggaat ko, parce que moom daal su ma déggee ci ay waxam bokkul ci Sénégal yi gëm ni am nañu ab président. Dañoo am daal am koo xam ne dafa toogal nim ci réew mi, loolu moo tax muy sàkkuwaat ay élection su fekkee demee na noonu.
Waa, xam nga boo déggee ñiy wax moom, xam nga lan ngay njëkk a gis? Da ngay gis ni góom bi xóotoon na lool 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 ba nga da ngay yéemu ci Yàlla.
Waaw.
Maanaam ni nit ñi accepté woon nit ku ñàkk ngor, niñ ko accepté woon, fiñ ci tolloon, yow moom ngay gis ci président Diomaye waxee ba pare. Yenn interprétation yi, loolu foofu ngay jëmale yëf yi. Parce que président Diomaye dafa wane ni nit ku gore la, wane ni nit ku gëm Yàlla la, wane ni nit ku nangu ndogalu sunu borom la. Loolu mooy li mu wane, moo tax bi mu waxee nga kontaan. Képp koo xam ne looloo ngi ci yow, lu doy ni tarafatal ay ni dangaa bég. Bi mu waxee ba pare sa xol dafa sedd. Parce que da nga naan li nga doon tiital mooy bés bu ñu fexee ba lu mel nii yàqu. Du nekk ni seen diggante dong la yàqu, mais daanaka réew mi li yàqu dana bari lool sax. Parce que espoir bi judduwaat ci ne ay nit ñu diiñ, ay nit ñu gore ñëw nañ. Kon képp koo xam ni xeexoon nga pour lii samp, bésub keroog bi nga déggee président Diomaye wax, soo xool ni mu seddee mënoo ko expliquer. Nekkut loo mën a expliquer quoi. Di nga yëg ni tey am nga mbégte, am nga kontaante. Tey it wëlbatiku ñaanaat ci yëf yi sunu borom gën koo dëgëral. Mais li lay wan ñii nga xam ni aussi ñoom ñoo nekkoon ci média yi rek di wax, nga gis degré fi ñu nekkoon, fi ñu toll, fi ñu nekkoon ñoom. Maanaam ñu mel nii nag am nañ ñenn ñoo xam ne daan nañ jiixi jaaxaloo seen xel, mais ñooñu tey la ñuy soog a comprendre ne ndekete ñii nii lañ mel. Maanaam parce que mënoon nañu làqatu ci yenn yi, mais léegi dañ ne fàng. Dañ ne fàng quoi, dañoo feeñ te et puis nëbbatootuñ quoi.
Waaw.
Maanaam dañ ne fàng ak li nga xamante ni bii mooy yëf yi, maanaam iñaan gi nga xam ne moom la ñuy ñaan. Moo tax ñu mën a jël ay nit di ko sosal, di leen waxal lu ne.
Iñaan nga ko tudde. Mais moom li ne ci penc mi la analyser.
Noonu li ne ci penc mi boo gisut ni lu rafet la, lu baax, yow loo nekk. C'est que ñaari affaire rek moo mën a.
Non, dafa la gis ab président bu daan wax dëgg ay ministre am.
Non,
Xam Abdoulaye Wade fii la taaj ministre ni leen yéen ñëpp laa wax, Idriss Seck lii mu nekkee yéen a ko ci yéen a ko nangam, wax leen ay kàddu yu dëgër këcc. Léegi mu gis président boo xam ne nag day ñaan ab premier ministre am, moo tax mu ni ko su dee mënu koo wax dëgg, ñu demaat élection boole ko ñu tànn.
Waaw, xam nga dëgg lan mooy dëgg, mais président dafa wax Ousmane Sonko dëgg. Moom déggut loolu sax. Président lu mu wax Ousmane Sonko ci affaire député yeeg yooyu?
Da koo ñaan.
Waaw, ñaan ko mu may leen.
Waaw.
Parce que daf ko ñaan ne ko pour ñu fexe ñiy def lii. Loolu waxu ko. Rek na loo xamante ni bi mooy lool.
May leen ñu noppi kay. Noonu la ko wax, may leen ñoom ñu def ba pare.
Waaw, ñu def ba pare.
May leen ñoom.
Ah, mu ne léegi nee na mu ni déclaration bi mu naroon def dootu ko def.
Waaw, mu ne léegi la mu doonoon def dootu ko def. Est-ce que comprendre nga? C'est que nag ñoom lii tey, maanaam tey ni président di comporté woo, ñun ñi ngi soog a am président, parce que ñi ñu amoon Abdoulaye moom dafa meloon rek, dafa demoon ba mujj gi mu ne maa fi mag, ñay gone laa yor, maanaam mag mu yor këram la, nu ko neex mu doxale. Maanaam dafa dem ba mujj gi moom paa bu yor Sénégal daf ko jàppe woon kër, mooy paa bi moo géré kii bi, mooy nu ko neex lay kiiwee quoi.
Waaw.
Waaye après tout Abdoulaye Wade amoon na loo xamante ne bi am na ko, bu yëgee ni askan wi ci seen jëmmi bopp ñu ngi loolu, mu dellu ginnaaw.
Waaw.
Te it am na yoo xamante ni bi Abdoulaye Wade Un peu malgré que ni yëf yi kii, mais démocrate la quoi ci yenn yi. Am na yoo xamante ni bi kii na ko. Macky Sall bi mu ñëwee, doxalin yi mu doon doxal, li taxoon ñii mën a accepter yenn yi, di toog ci rajo yi di ko défendre, tey lii moo ko koy wan. Comprendre?
Waaw.
Mais c'est parce que pareen saay gis nga ñii ñëpp nag dañoo nekk ci guddi gu bët setagut ñoom it.
Waaw.
Maanaam seeni avantage amatuñu yenn yi, bunt yëpp a fatt. Waaw, bunt yëpp a tëju.
Ñii.
Suñ toll nii li ñuy wax naan élection pour ñoom la de. Seeni biir kii maanaam bunt yëpp a tëju. Parce que dañ daan làqar ceeka lijjanti rek.
Wala soo amee ñu campagne ñu wax kenn dana jàppale kooka weri.
Waaw. Waaw. Dañ daan campagne, dañ daan nandite di jéem a def yenn yi kese. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy seeni mbir. Mais en tout cas képp koo xamante ni kii voté nga pour le président Diomaye Faye nekk président de la République, tey jii Assane am nga ci mbégte ak kontante ci kàddu yi nga xam ni moom la président Diomaye yëkkati jëmale ko ci premier ministre am.
Waaw. Yëkkati. Waaw.
Gisoo ci leen parce que daf la wax wax ju am solo. Damaa nekkoon ci ginnaawam pendant 10 ans di xeex ngir mu toog ci siège bi.
Wallaay ndeysaan.
Te loolu nag jóguma ci parce que dama koo xam.
Waaw.
Bëgg Sénégal, xam ay capacité am, xam ni ku ko man la.
Waaw.
Dal ne tey jii ma nekk président, mu nangul ma, mu nangoo nekk ci sama ginnaaw ba noppi nangu ko. Mu nekk ku ñu yar, nekk nit koo xamante ni kii nit ku jub la tabaax te it doon jàmbaar ci li mu ne. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Li mu wax ne moo mën premier ministre yi nga xamante mu jàpp na ni moo yor meilleur premier ministre. Mais tey sénégalais yi ñi ngi gis action yi nga xam ni nguur gaa ngi koy def. Taxawaay bi nga xamante ni bii ministre yi taxaw nañ ko ba mujj gi nit ñi dañuy jaawal naan nu mu demee nii sax. Ministre yoo xamante ni boo xëyee dem seen bureau yi sax doo leen fekk. Ñi ngi ci terrain bi nekk ci wetu sénégalais yi. Ku ciy dund jafe-jafe ñu taxaw ci sa wet. Fexe loolu ak yombal am ca. Loolu kan moo ko bës a gis? Booy juger doo juger loolu.
Ok.
Doo xool ndax ni ñu yoree dëkk bi. Barki dem boo njaay fayuñu fi ñi nga xamante ne bi ñooy kii plus de 40 nangam milliards.
Waaw.
Ah jëluñu fi ay dogal fay ñi nga xamante ne bi ñooy ñu yor kiiwu médecin yi.
Moom gis na loolu. Moom gis na loolu de.
Taxaw ci ay points yoo xamante ni points yu am solo. Ñaata lañ def ci engrais bi, lu ñu def ci baykat yi, lu ñu jàppalee kii. Yooyu la ñuy xoolee ndax yëf yaa ngi dox wala yëf yi doxul. Sunu yoon ci kii mooy kilifa wala kële mooy kilifa. Li ñu bëgg a gis mooy résultat ci terrain bi. Loolu la ñuy wër. Bu fekkee ne journaliste yu honnête lañ, dañu war a wax ci résultat yi nga xamante ni mi ngi ci terrain bi. Mais taxaw nekk ci ay problème mu personne, vraiment c'est trop très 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 petit. Dañoo tuuti quoi.
Ok.
Billaay ay nit yu ndaw lañ.
Ñii di ay grand nga naan dañoo bëti.
Non, nit ñu ndaw lañ. Tuuti lañ def billaay. Parce que dafa am yoo xamante ni boo koy wax maanaam da ngay tuuti lool quoi.
Kii ndaanaan la de.
Xeebu. Dafa am ñoo xam ne da nga naan est-ce que ñii war nañ leen a jox sax micro ñuy wax? Comprendre?
Ah, xeebu na de.
Maanaam dañoo xeebu quoi. Moo tax Assane tënkal la ko ci nim la ko tënkalee. Boo amee ngëm Yàlla ak mooy point yi nga xamante ni bi moom la wax. Parce que wax yu xeebu la ñuy wax. Nit ñi dañu nekk Ousmane Sonko taxawut fii bërki Dembo Ndiaye lu ma waxtu wi ñu toll Diomaye, président Diomaye Faye nekk président réew mi moo gën ci réew mi.
Waaw.
Wax jooju lu ko gën a rëy? Et alors?
Ñoom est-ce que dégg nañ loolu?
Non, c'est que bokkuñu. Xam nga ñii réseau yi ñoo bokkul quoi. Xam nga boo nekkee ci réseau yoo xamante ni bi yaa ngi ci ngor, diine, jub ak jubal ak yenn yooyu nga xam yaa ngi ci réseau boobu.
Waaw.
Keneen nekk ci beneen kii. Maanaam bu ngeen di wax fréquence yi bokkul quoi. Ba tax nañ leen bàyyi ak seeni fréquence.
Du bokk.
Nañ nekk foofu. Bu fekkente ni bi ñii bu ñu amul xolu muñ diggante bi fii ak kii cardiaque ak lépp xaj na fi.
Kër jaag.
Waaw, parce que nag attention, saa yu président waxee nga mer, bu premier ministre waxee nga mer, bu ñu noppee nga mer ne lu ñuy noppi, bu ñu waxee nga ne waxati nañ. Quand même.
Ay jeex.
Danañuy wax de, te kenn ku ci ne di nga waxal sa moroom lu baax parce que sa moroom lu baax dong la la ji. Jeex na de, waaw, loolu rek la.
Ah.
Te it ñu nit bu ñu toogee fii danañ wax lu baax parce que lu baax la ñu gis ci réew mi.
Wax nga dëgg de.
Léegi nag loolu ku mu naqari nag wax dëgg fa Yàlla da nga faatu de.
Aywa.